Moom defal ñu jàmm ak salaam. Tey buñ bëggee wax tey kan mooy Amina, lan nga ñuy wax?
Waaw, Amina Amina la rek. Du ma ne Amina sax, ndax Amina moom tur la rek. Waaw, mais Amina nit la comme ñëpp daal. Mu nekk ci viom di dund dundam, tooñul kenn.
Amina bu nekk ci fiyam di dund dundam, tooñul kenn, duggul ci kenn. Que ñu gis fan yi coow li bari na trop ci réseaux sociaux yi, bari na lool depuis barki démb ak démb, parce que ñëpp Amina, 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 Amina. Amina dafa ëmb, ñu ne mu sëy ci biir ëmb. Papa Ndoye def sortie li nga xamante ne mooy man maa ko jëlee woon. Gis nga kàddu yi nga xamante ne tey sekk nañ ko ak moom. Tey nga wooñu tey, lan moo waral tey woote bi? Da nga ñëw tey pour défendre, pour seetal sa bopp, wala lan la tey woote bi tey?
Abu, réew mi boo fi nekkee ne damay noppi ne duma tontu, bu yàggee faaw nga wax. Papa Ndoye daf maa laal nag, daf maa tooñ, te comme fii la ko waxee woon, fii laa koy tontoo. Du gàtt sa gàtt la woote bu kumpeeral. Papa Ndoye nee na lébu la, nee na dafa am fit, nee na dafa capable. Ba tey mën a nekk nag, ndax caga bu góor la te góor jigéen la. Góor jigéen nag weesuwul nga nekk ak nit. Man duma ko weddi de, duma weddi dara, man j'assume, te dama koy wax à haute voix. Xam nga lan moo tax nit yenn yi day mel ni tapet, te du ma juddu jéeri, du ma madantaan, fii laa dëkk, ci réew mi laa juddoo. Papa Ndoye moo la gën a xam ne daraay ragal nekkul ci Amina, daraay tapet nekkul ci man. Ñuy wax nag sama yoon neew ci. Li ma tax a déplacé wu toog fii woo leen daf maa ñor, te Papa Ndoye daf maa laal. Ndax abu gis nga nit soo nekkee ci dëkk bi am noo fi mel, am ay famille, am ay soppe, ñiy bëgg ñiy bañ, daa am noo war a taxawee.
Dëgg la, surtout dëgg la,
Mais ku nekk am nga vie privée. Papa Ndoye njëkk na def benn sortie, bett ma def vidéo dugal ko, coow li bari trop, ma jóg def plainte, dëggal sama bopp. Ay mbokkam ak ay njegeen ñaaleem ak ay xaritam ñaan ma njekk, ma bàyyi mu sedd.
dëgg la.
Abu yaa ngi may dégg,
Maa ngi dégg bu baax.
loolu jàllul. Papa Ndoye man su ma ëmbalee dama ciy daw, mais duma daw, dañ doon génn, dañ doon sekk. Papa Ndoye ku ma xam-xam sama digganteeg Papa Ndoye dafa yàgg torop, du tey.
Dëgg la.
Dañ doon génn, du ma ko nëbb, dama koy wax. Papa Ndoye jabaram bu njëkk bi daw, bi divorcé ak moom, Nabu xam na sama digganteeg Papa Ndoye, indi woon na problème digganteem ak jaba soxnaam. Bien sûr loolu dama ko jëlal. Mais Papa Ndoye amaat na beneen soxna nee na. Mais Papa Ndoye ay dala nopp Amina mii moo ko teree nelaw, doom ji nag moo ko jur. Ndax man du ma ne sama baay doom kee la wala kii la bëgg a doon, waaye man Papa Ndoye xam na dañoo sekk doom. Waaye ba loolu amee, mais jëlu ay responsabilité am. Abu lu nekk xool ko ci sa bopp.
Dëgg la.
Papa Ndoye fekkuma ci dara. Waa gis naa tubaab bu ma bëgg, ma bëgg ko mu bëgg ma, mu proposé ma mariage, du ma sëy.
Da ngay sëy kay.
Ana ko foti ñaata?
Mais li jaaxal Sénégal yi, mais dañ ne xanaa ci ka ëmb bi nga sëy, loolu tubaab bi da nga ko expliqué ba ngeen d'accord ci ay kaddu, wala yow da ngay tëb tëb dem sëy? Parce que seen diggante Papa Ndoye moom adduna bi xam nañ ko, parce que tey gis nañ tamit tey suba seen vidéo, seen ancien vidéo yi ñaar ci TikTok beeg et cetera, affaire yooyu noonu, vidéo yëpp tey Sénégal yi bari tey gis nañ ko, gis nañ ñu koy posté ci TikTok yeeg yooyu.
Dëgg la, dëgg la de, weddi ma ko. Maa ngi gis ay vidéo yu bari yuy circulé, ñuy wax lu nekk. D'ailleurs maa ngi jégalu sama mbokk yépp, di nuyu fans yëpp, di leen jégalu. Waaye Papa Ndoye daf maa laal, daf maa tooñ, daf maa weer, daf ma yàq. Yàq ma nag weesul nga nekk jigéen am loo bëgg, nattu nag ku nekk lay dal.
Surtout.
Te njëkkee mu ko fi, duma ko fi mujjee. Sëru dënk la, kër goo dugg fekk ko fa. Tey daw ma ko. Waaye ba mu amee mënoon naa noppi rek comme na ma noppee.
Dëgg la.
Waaye Papa Ndoye daf tas sama sëy. Fi mu nekk nii nasaraan bi mënatuma ko jot, mënatuñu déggante, wante Yàlla baax na.
Mais nañ ba ma da ngaa doo dem Dubaï.
Lépp mën a nekk. Dëgg la, am naa ci droit wala ama ci droit.
Am nga droit dem noppalu ji.
Vidéo yi ma gis fan yi laa bëgg a ñëw tuuti.
Waaw.
San Fall Maa ngi koy nuyu de passage bu baax. Moom sama waay la.
Dëgg la.
Sekk nañ lu nekk. D'ailleurs lii démb la ma ko jox. Mu nekk jippi bu rafet. Comprendre nga? Xamul sax lu may def. Mais moom xam na ne man tout le temps gars yi dañ may soxla wala ma nekk tournage.
Dëgg la.
Ma demee démb ne ko suba la korité, jox ma yére bu ma sol. Mu jox ma démb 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 la ko tailleur bi ñëw, Ibrahima Couture. Mais Global Textile ñoo ma solal, ñoo ma sañseel, yàgg maa dooleel.
Dëgg la.
Donc vidéo yooyu ñu jël, su ma doon am dara lu may rus wala lu may tiit, dina demee neneen.
Waaw.
Waaye bëgg suturaal sama bopp.
Waaw.
Abu moo tax ma def sama masque, takk samay lunette, am na ma duggee biir Global.
Waaw, gis waaw.
Waaye noonu privé dafa am.
Dëgg la.
Ñu tas vidéo yi te foofu dama avoué wax li fi am, li fi nekk.
Dëgg la.
Mais nëbbatuuma. Ku gëm ak ku gëmul yaa xam.
Dëgg la.
Waaye Papa Ndoye xam na, man xam naa. Nañ dugal vidéo yi, nañ def lu leen neex, nañ wax lu leen saf. Mais Papa Ndoye ak Amina xamante nañu bu baax. Papa Ndoye moo la gën a xam ne duma ko bàyyi.
Mais ñu dundee situation problème bi ak ñi nga xam dañoo bëgg Amina ak famille Amina actuellement. Alors mbokk internet Actubuzz TV, gis ngeen Amina am jooy na parce que gis nañ li nga xamante ne fan yi fi xew, parce que mu ngi ciy dégg lu ne, ku nekk nga koy wax lu ne ci réew mi. Ñun man Abou, man maa ngi ciy dégg lu ne ba non. Massa Amina, bu yàq émission bi, ñu ngi ciy ñëw continuer waxtaan.
Bu man jigéen kese la. Même bu fekkee dama nekk ci milieu art bi sax, kenn musuma dégg, kenn musuma waxal, nëbbatuuma tamit dara.
Dëgg la.
Mais Papa Ndoye dafa maa toroxal, dafa yàq sama àddina. Parce que balaa sëyu tubaab njëkkoon naa fi sëy, am fi doom, te doom bu jigéen laa yor te mag la. Te bu am naa yaay ju ma bëgg, am ay mbokk, lu nekk ma dégg ko, affaire yi metti trop sama côté. Papa Ndoye mu ne dafa toog ci dëkk bi di ma yàq. Waaye Papa Ndoye moo la gën a xam ne moom dinañu àtte, yoon daf ñuy àtte, te du ma bàyyi, bii du jàll. Du nee na ko ëppul ay mbokk mënoo koo jëw. Papa Ndoye moo la gën a xam ne ci dëkk bi laa dëkk. Man ak góor jigéen ak càgga bu góor ak terenekat ak ku xamul loo bëgg, duma wax ak yow. Dañuy am lu baax duñ ko téye, dañuy bàyyi ba jaan bi romb leen ñu topp ca wata bi di dóor. Papa Ndoye Yàlla daf may àtteeg moom, te Papa Ndoye moo la gën a xam ne duma bàyyi.
Mais ci situation bi nga xamante ni sa diggante ak Papa Ndoye, et comme am ngeen doom, est-ce que tamit Amina doo ci xool li nga xamante ne mooy doom ji ngeen am seen diggante yi ñaar? Bu fekkee tamit que jot na nga delloo ko tamit xale bi, parce que tamit nga jox ko li nga xamante ne tamit mooy doomam, parce que gis nañ tamit nit ku ne tamit nit nga te am na Papa Ndoye kaw que ñu lu Sénégalais jugé que ne dafa am ci cofeel, parce que ñu bare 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 massa nag massa pour ñu continuer li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Sénégalais yi bare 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 actuellement dañoo mere Papa Ndoye, dañoo ko waroo yàq Amina.
Moom bu ma yàqee boppam la yàq, waaye yàq na ko ay mbokkam gërëm, yàq na ko ndeyam gërëm. Ëmb bi du fi mbañ de, te daw ma ci dara. Moom moo daw ay responsabilité. Papa Ndoye du gis doom ndax xale bi dama koy rawale te du ma ci daw dara. Xale bi dina dem, Papa Ndoye yoon dinañu àtte. Papa Ndoye ba ma ko dul tëj ba dama ci caabi ji lu njaay ndax so naa ko naan. Papa Ndoye la gën a xam ne ci réew mi laa dëkk. Ci des nag su ma toppee sama xol mën naa wax lu ëpp.
Lan la sa xol lu mu lay jox?
Metti, nakari, parce que daf ma weer, xaw yi sama sutura, wuroo wax wax, ku warul wax wax.
Ku ci war wax ci wax
Xam nga noonu privé dafa garaaw, wax naa ko sànq.
dafa grave, surtout
Ñii di wax fii, ñii di la envoyé message. Abu man ñëpp ak may déglu, mënuma jël benn appel parce que xaw ma lu may wax.
dëgg la.
Lan laay wax? Man nag ku xool sama kanam gi xam na ragal newu ci, waaye duma waxantu. Papa Ndoye liñ sekk dafa waroon am, suñ borom moo ko tudd, am na, mais moom moo daw ay responsabilité am. Comme que doomaraam la may jaay, maa ngi jéggaluwaat ne man daf may toroxal, moom it dama koy toroxal.
Mais ba nga gisee sorti Papa Ndoye bi après, noo ko dundee ci sens yi nga gis sorti bi Papa Ndoye def benn vidéo, def benn sortie boo xamante ne tey àdduna bi yëpp daw attaqué la. Boobu sa version lañ amul droit.
Waaw, parce que nekk ma fi woon bi ma ñëwee, sama version génn na, garaawul.
Waaw waaw, dëgg la.
Abu Papa Ndoye la gën a xam ne yoon dinañu àtte ci bu gaaw, waaye doom ji moom du ci teg bët. Bu leen fa bëgg doom day wëtt doom, mais bii du jàll.
Papa Ndoye bu dee dafa bëgg doom na wuti doom bii du jàll, loolu waxi Amina la. Mais beneen bi Amina, beneen question bi nga xamante ne tey maa ngi la ko bëgg a laaj sa diggante ak Papa Ndoye lan la si diira bi nga xamante ne tey, mais yaa Papa Ndoye demoon nañ ba ci seen ñaar seen diggante jàmm ak salaam, parce que ñu bari ñëw nañ, Papa Ndoye ñëw na sa mariage ba tubaab di takk ñëwoon na boobu amoon ngeen jàmm ak salaam. Kon duñ dem ba ci biir ëmb feeñ ci doom am juddu ci, est-ce que nekkul tam yaa nëbbu Papa Ndoye secret yi?
Abu billaay Abu, man bugguma ci sax waxaat di ci répété waat li may wax. Wax naa ko te àdduna bépp dégg nañ ko. Papa Ndoye dama ko nëbb ak dama ko nëbbul ëmb ak yëpp ba tey rek du doomam la. Jëlul ay responsabilité, moom moo daw ay responsabilité am. Ba ma gisee jëkkër sëy naa, jëlul ay responsabilité am, dafa fiir, xol bee bon, dafa iñaan, góor gu bon la. Waaye Yàlla suñ borom moo ne boo toroxee toroxalee jigéen ma toroxal la.
Mais dalaa bëgg ba léegi.
Ah, daf ma bëgg, koo bëgg doo ko weer di ko sàmm. Gis nga Abu, émission bi ñu ko bàyyiwul damay bañ ñu jéppi ma, ndax wax ji bëri na trop. Bàyyi rek ma toog, delloo naa lépp ci loxo Yàlla.
Bari na trop de. Mais tey version noo koy dundee?
Muñ rek, da ngay tëdd jooy ba sonn, doo mën a wuyu benn appel, doo jël kenn, mais da ngay muñ. Julli ci yonent bi, sant sa ñaari waajur, xam ne lii lu waroon am na rek, suñ borom moo ko tuddoon am na. Waxaat alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye doom ji dama koy nàmpal teye ko, waaye moom Papa Ndoye du teg ci doom ji bët. Li laa am lu may wax sénégalais, di jéggulu ñëpp, di baalu ñëpp ak di kontaan bu baax ci yéen. Comme que fii la ko defee, fii la ko waxee, fii lay fayoo.
Ana bébé bi?
Mu ngi ci jàmm, alhamdulilah, muy sant. Ba mu ngi ci jàmm.
Ci jàmm.
Muy sant.
Actuellement ñu bari nag bébé bi instant moo dañ kumpa xale bi. Gis nañ nag nga yor nàmpal bébé, gis nañ bébé bi tout ça affaire yooyu noonu, mais ba léegi sénégalais yi bari que Babacar dañuy obligé di laajte li nga xamante ne mooy bébé bi, bébé bi.
Bébé kay moom wane na ko.
Dëgg la,
Ma uuf di nàmpal sama doom. Loo jurul doo ko nàmpal.
dëgg la,
Sama doom la, sama fii duma ko daw.
dëgg la, dëgg la.
Sama doom la. Ah, jigéen la, macha allah, doom bu jigéen la am.
Ah, doomu jigéen la. Waaw waaw.
Waaw, moom daa rafle doom, sama yaay.
Ko tuddee?
Sama yaay laa ko tuddee. Baayam ñëwul tudd ko kay.
Ñoom la nga du erreur, du risque. Jël doomu jàmbur tudd.
Mais Abu, yéen lan ngeen bëgg a dégg? Mais moom moo daw ay responsabilité am, ñëwul tudd doomam. Ku am kër baay am nga kër ndey, ma tudd sama doom, tuddee ko sama yaay.
Dëgg la, dëgg la. Est-ce que nekkul tamit comme ni ngeen nekkee benn ci réew mi, parce que lu ci bon bon Yàlla suñu borom defal na leen ay soppe ñu leen bëgg, parce que képp ko xam ne ak Pape Ndoye xam nga tamit moom tamit acteur la, mu ngi ci benn série bi nga xamante mooy Goro bu bon et cetera. Tey ak seen célébrité bi leen Yàlla suñu borom dimbali ngeen am ko ci réew mi ak seen tur, est-ce que nekkutoon problème bi tamit moo taxoon ngeen ko doon nëpp nëppal?
Non, pourtant nëpp nëppaluñu sax. Artiste, acteur, actrice, ay nit lañu, dañu am ay vie.
Dëgg la.
Yow am nga sa vie personnelle, bëggoo ko sàmm, keneen ak keneen nag noonu.
Waaye déedéet.
Ñun ay nit kese lañu, luy yeete di wane li nekk ci biir kër yi ak li nekk ci biir kër yi, ñu koy génn di ko teg ci kaw table bi. Mais dañuy dund, am nañ suñu vie boo xam te ne dañ koy dund, ku nekk am nga looy dund.
Dëgg la, dëgg la,
Dégg nga, suñu borom dafa sàkk guddi, sàkk bëccëg, kon am na lu tax suñu borom def ko.
dëgg la, dëgg la, sutura.
Artiste nit la, day yeete, liggéeyam la, métier la, mais dafa am vie wu personnel am.
Dëgg la.
Lii nag man bu di son ci man rek Aïda Ndiaye du génn man Amina.
Du génn. Dëgg la, parce que gis nañu ay temps.
Waaye nag boobu ba léegi damaa nëbbatu, toog point, toog sama rukk, jàpp sama ñaam bu ne waa tër dem, ñee naan fu mu nekk, man effacé wu laa def.
Waaw, surtout loolu. Waaye waaw
Waaw, et que xam nga li ma la wax, te daw ma woon pour dara, peut-être sama yaay laa xamoon rek nu may def.
waaw, gën nañu gis tuuti. Ah, waaw, gën nañu gis. Waaw, dëgg la,
Te billaay Abu, lii su ma ci toppaatee rek dinaa yàq émission bi, te Ndoye daf ma weer daal. Waaw, mais Yàlla baax na daal.
Yàlla baax na. Dëgg la, comme li nga wax ne léegi lu am solo la. Toog ay quelques jamono moment gisuñu la, gisuñu Aïda, xamuñu fu ci lu mu nekk ba keroog sortie bi di am, parce que gis nañ que ne ñu bari ci journalistes yi, man mi amoon na ay temps ci ginnaaw, fan yi passé ci ginnaaw, doon naa ko woo téléphone pour jot ko, pour kale ko émission, mais mënu woon fexe ba jot ko. Bari na tamit du baree baree bari mënu ma fexe ba jot ko li nga xam pour interview ak moom, parce que da nga ma wax ne Abu aw ma temps, mënu ma, dama jàpp, parce que lu bari sax par WhatsApp laa doon vocal ne dama la bëgg a jël interview. Mais boobu man dama doon waxtaan ak yow ci projet wu li nga xamante ne mooy ci famille sénégalais ak seen projet yi nga xamante ne mooy ci côté seen milieu théâtre et cetera, parce que jamono jooju amoon na lu fi xewoon ci côté li nga xamante ne mooy bété bété bi Soumboulou, li nga xamante ne waxoon na ko ci côté ñeeño yi, mu indoon polémique. Xam nga comme en tant que artiste ma ne xaaral ma jël si ko pour ñu waxtaan ci loolu. Mais après ci ay temps tuuti ñu gis Pape Ndoye après def li nga xamante ne mooy sortie bi, Yàlla dogal nag nga ñib nga ñëw toog leeral li nga xamante ne mooy sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Pape Ndoye. Babacar di wax ne comme Amina nee na mënatul wax, dafa craqué, émission bi fii laa koy arrêté, di bàyyi mu tàggatoo ak àdduna ak mbokku sénégalais yi ñu koy suivre ak ñu koy béggee.
Waaw, di baalu ñëpp ak rek, di wax na ma ñëpp baal.
Fans yi ñu comprendre nag, xam ne lii vie privée la.
Dëgg la.
Du lu Amina bëggoon mu génn. Maa ngi jéggalu bu baax, di jéggalu samay mbokk ak samay fans, samay soppe ak ñëpp, di baalu ñëpp ak di ñaan Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm ci réew bi. Di leen jaajëfal ci teewaay bi ak wuy si bi ngeen ma wuy si. Dafa fekk ni fii la ko waxee, dama koy répété waat, fii laa koy waxee.
Dëgg la.
Te Abu dëgg laam du dëgg. Papa Ndoye la gën a xam ne dinañu àtte, ndax dinaa ko tëj ba dama ci caabi ji, te bu ma ko waxee def ko, ndax xam ne man damaa ko gën a capable. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
Am na ku ma woo, xaw ma sa avocat la, xaw ma mu am ay menaces yu ma jot tuuti que ne Abu bu Amina defee plainte bi da nga ciy bokk. Ma ne ko mais Amina, man lan la ma war a plainte, lan nga ma war a plainte man?
Waaw, parce que boobu dama gis rek samay vidéo di circuler. Man am naa avocat, am naa manager, sama liggéey xam naa ko, maîtriser naa ko.
Dëgg la.
Donc xaw ma naka ngeen kii bi ma xamee ne Papa Ndoye moo leen woo, toog ne daf ma yàq.
Waaw.
Waaw, plainte Abu dañ koy teg lijjanti plainte Papa Ndoye, moo tax ma woowaat leen pour leeral askan bi mu leer ci seen bopp.
Dëgg la.
Waaw, di ci jégalu bu baax, waaye duma tàppet de.
Dëgg la.
Actubuzz bu ko génne woon ma dem ak ñoom ci yoon, ndax yoon ñëpp la fi nekkal.
Waaw. Dëgg la.
Waaw kay,
Dëgg la. Donc am nga ci droit. Mais dafa parce que sànq man ma gars yi man leen bu fekkee que man xaw ma view Amina, xaw ma diggante ma Papa Ndoye, man musuma xam Amina sax ne am na doom, man musuma gis Amina loolu ci télé. Kon boog lii man su ma jëlee Papa Ndoye, Papa Ndoye artiste comme artiste yëpp, war naa ko mën a jël interview waxtaan ak moom, moom bu dévoilé secret loolu moom la, mais man loolu engagé wu ma.
bàyyi naa ko ak Yàlla. Ki mu weer daal man du ko may, man nekkuma ku ñu weer. Waaw, suñ borom nag lu mu def dafa gën. Nuyu ñëpp, jaajëfal ñëpp, di baalu sama waajur, di baalu ñëpp ak di wax na ma sénégalais yi comprendre, xam ne sama vie privée la, munuma ci dara. Maa ngi ciy jéggalu, di ñaanal jàmm ak salaam, di leen ñaanal jàmm.
Oh Massa waay Amina de Babacar, émission bi xam naa ne fi lañ koy mujjee arrêté parce que metti na trop, mu ngi jooy depuis émission début émission à la fin ba léegi Amina mu ngi jooy. Mais di ñaan tamit ci réew mi jàmm ak salaam, Babacar di ko ñaanal àdduna. Mais lii la parce que voilà tellement bu ma jooyloo Amina, man damaa gaaw a jooy, billaay soo jooyee ma jooy parce que dafa metti. Babacar coupé coupé coupé